Ah waaw, lees sa ñaar ba Marème Dabo mii, Marème Dabo génn si nga ne, mais damaa ragal wax yi ban ñu maa takkal bracelet, mais bracelet sax amatul.
Benn boo fa des de, Ameth Ndoye koy jël.
Waaw, parce que ñett la woon, ñu jox benn bi ci lu ñu wax Mame Boye Diao, ci lu ñu wax. Waaw, il paraît que jox nañu benn Mame Boye Diao. Mame Boye dama si jaaxal.
Sophie Gladima. Sophie joxoon nañ ko de.
Dafa bañ.
Ah, takkaluñ ko.
Est-ce que takk na? Takku, dafa takkul de.
Sophie dafa ah.
Sophie Gladima, man daal ci li ma dégg bi ma wóor. Bi wóor daal.
Mame Boye nee nañ takkaloon nañ ko.
Mame Boye nee nañu takkal nañ, mais gis naa muy taxawal fu ne. Ba démb gis naa ci TikTok mi mu mel ne ko.
Waaw, mais bracelet yi mën nañ la kii sa kii mu tuddati. Sa rayon, waaw, mën nañ ko yokk. Mën nañ ko yokk, mais daf mel ni mu ngi dem Kolda, dem Kolda. Daf mel ni mu ngi dem Kolda.
Mame Boye mi ngi dem fu ne. Mame Boye moom xaw ma lan la, mais daal Mame Boye daal sama xel tey na daal ci Mame Boye. Mame Boye daal, j'aimerais bien Mame Boye fan loo ñu war ñu bracelet ma. Ismaïla Madior moom takk na moom. Ismaïla takk na. Ka ko tuumalaan tamit, ka ko tuumaloon tamit takk na. Loolu du ñaara ngoo. Dégg naa dafa def, def naa matul ñeent. Léegi Ismaïla takk na. Ñu ni nee nañu Mame Boye takk na, du deux. Léegi trois ka tuumaal Ismaïla. Quatrième bi, trois bi na ñoom moo ne, mais quatrième moo ne wóoratu, gisatuñ ko. Moom fi ñu toll nii Amet moom la ñuy wëral, benn bi desoon la ñuy wëral Amet Ndoye. Waaw, benn bi wëroon desoon, kii yaa ngi noonu, souscription yaa ngi ne ngeen dugg foofu ndawtal nu. Waaw, bàcc booy bàcc bon nañu nii, Nancy Demba, Khady Niass, ñu ngi gërëm yéen ñëpp daal, toute la famille. Sant dafa ma seen naa 365 TV. Léegi nag nee tuuti. Doudou Coulibaly nee na mi ngi si yoon di ñëw, Doudou Coulibaly fera son grand retour. Kii Momar jox naa leen kii mooy Abdourahmane Diouf ba ñett la, mooy kii avant Abdourahmane rek ma ñu ko jox maire bi, mooy maire boobu di way maire bi ak xale bu góor bu xees bi kii Sow, Ajjuma Sow, ab ñu mujjee Abdourahmane. Léegi nag titre baa ngi nii: Ameth Ndoye sous bracelet électronique, Madiambal en sursis, Diomaye place ses hommes. Fii nag moo dafa ñëw fi seytaane, ñun dañu danoo constaté rek gis ne mine de rien Diomaye mii lu muy naan miix yëpp mi ngi rëkk ci suuf. Mi ngi rëkk nag.
Mi ngi rëkk lu rëy kay.
Non, mi ngi rëkk lu rëy nag, bu ñu wax ne dëgg rek, Diomaye mi ngi rëkk lu rëy. Waaw, léegi nee tuuti. Nañ commencé Ameth Ndoye.
Waaw.
Ameth Ndoye jeudi lañ ko kepp.
Waaw.
Kidnappé ko ndax encore une fois gétt gi ñoo ko sàkku, gétt gee génn, ñoom ñëpp daal di mbel-mbel yi, ñoom ñëpp yuuxoondoo ne na procureur kidnappé Ameth Ndoye. Ñu ni Ameth Ndoye daa yëkkati baatu ñàkk jom koleel ko usu. Léegi ñu daal di ko woo. Ameth Ndoye dem jeudi, ñu téye ko fa garde à vue, dégg nga, mu fa mu passé week-end. Démb gétt gi yëpp génn solo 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 Ameth yan ko yen yan ba am ndeysaan Ameth man gëj naa ko gis, defe naa Ameth xanaa un an yi ma gis ko gis. Ñu yen Ameth yan Ameth ba nga xam ne nii loolu yen ko ne instruction ak diffusion de fausses nouvelles ak dégg nga daal di ca ne offense au xaw ma lan dendandoo jomaay bi. Te dendandoo jomaay mi saa bu ñu àggee tribunal.
Ah, dendandoo wuñ de.
Dendandoo wuñu nag.
Ah waaw, daa topp ci moom. Boo nee dendandoo day mel ni ah.
Dama rafetal di.
Ah.
Waaw, mu dafa topp ci moom, dëgg la.
Ku topp ci moom.
Waaw, nan wax la réalité des faits, dafa topp ci jomaay, ñu ne ki topp ci jomaay la Ameth Ndoye.
Ak ko metti ku topp ci.
Xool baa dëgg ki topp moom baatu topp rek.
Topp bi la mën.
Moo tax teera teera.
Ay topp de.
Ah, toppee nga dama ne followers nga, followers jomaay dañ ko woowee followers jomaay, xool nga dëgg followers jomaay bii nag gis nga nee na tuuti. Il est temps ma demander samay droit. Maa fi génneel officine, maa fi génneel mouton, maa fi génneel usu mu sell mi.
Ah, mu sell mi si yow la génne.
Maa ko génneel di ma naan ndax moo taxawoon ba mu toogee naan Sama ustaas laa laaj, ustaas bi naan ma dara nekku ci. Waaw, ma dégg bu mu paree mu am ñu doon wax naan kii baara garabu moo doon wax naan te ndeysaan Oussou foo ko fekk dafa sell, foo ko fekk mi ngi amee njàpp. Foofu laa jëlee, dama jëlee mu sell ma ca sell ba waaw.
Sud daan na jàpp Daan na jàpp sud.
Su des am na jàppukaay, xëy na bala mu dugg lay jàpp.
Wala buy génn.
Mais kii bu dee sang waa ji nee day sangu.
Bu sangoo ba pare jàpp.
Waaw, lu muy sangu?
Xam sang.
Nee tuuti wala yàlla bi caterpillar la fi indi, parce que caterpillar la indi fii sama kër gi, dañ sama yóbbu di waxuñu ko mais peut-être ñu sosal waa jee ko wax, waa ji dee day sangu. Waaw, ñun ne bu doon xam lu muy sangu.
Avancé avancé.
Ñu génn foofu. Waaw, donc mais bii yoon tamit man maa tudd followers Jomaay, followers Jomaay bi maa ko génnee. Léegi ñu ne Ameth Ndoye nee tuuti dañ yëpp ñu nañ toll si rappel des faits, ñu ni followers Jomaay bi la Ameth Ndoye insulté, ñu ne Ameth Ndoye dafa insulté followers Jomaay, maanaam dafa offensé followers Jomaay bi. Ba dama jaax ma Jomaay ba tey kenn offensé bi ko.
Kenn ba tey, bañ ci commencé ba tey am na Suzanne daal lañ fi wax offense.
Te Ameth sax ndeysaan yàggu fa, def na fa ñaata kii, xaw na fa yàgg na.
Xaw na fa yàgg tuuti.
Ameth xaw na fa yàgg.
Procureur bi doon jéem a kii.
Mi doon jéem a nii di
ci Abdou Nguer naan ko jubadi offense la, gars yi effacé nañ.
Gars yi effacé ko. Père Sama Jaxate ñu ne ko da nga offensé followers Jomaay bi, ñu effacé ko. Doudou Coulibaly mii ne woon ne ko da nga offensé followers Jomaay bi, ñu effacé ko. Léegi Ameth Ndoye nag gétt gi sa sol nañ ko solo solo sol, waaye Ngoné Saliou mii nee na tuuti, il est temps ñu dem seet Ngoné Saliou. Ndekete ni Ngoné Saliou moo ñu sauvé ndekete.
Moo ñu sauvé.
Ngoné Saliou ñu sauvé. Ndekete xàcc boo gis yiwu yàlla.
Waaw, li ñuy wax xàcc boo gis wërsëgu waay la, xaw ma wërsëgu waay la, xaw ma.
Xàcc boo gis wërsëgu waay.
Xàcc Ngoné bi nag wërsëgu suñ ñun la, suñu wërsëg.
Ñu suñu wërsëg, ñu suñu wërsëg la.
Waaw.
Sànq am na ku ma yónnee benn, xam naa bind ko moom ndax français yi dégg ko. Sànq am na kenn ku ma yónnee ndeysaan benn post bu mu def naan xaw ma la le silence, naan le silence est d'or, xaw ma bu ñu lee am na daal mu ko waxee noonu, genre bu ñu lee tuumaal bu ñu lee kii ah.
Dañ ko bindal. Bind ko, dañ ko
Non, bind ko, bind ko, bind ko, bind ko. Moom defe naa est-ce que mën na bind turam? Wóoruma, mais xam naa ne daal loolu bind ko. Ma xam ne kon temps yi gos bi bopp bi jaxasoo na ba boo xoolee sax dëgg la génn na de. Waaye ba tey dafa ndar kepp boppam la dafa.
Moom ba léegi daa mel ni waxul wala muy wax.
Mais est-ce que mu ngi wax sax? Man ma gis mu wax de.
Ndaw si.
En tout cas buy wax moom fi nga xam naa loo xam tamit kii na, waaye ñun moo nu sauvé ndax boobu ba léegi ñee dañ ne pat na ak organisé. Pape Mahawa un mois lañ ko doon ne ko demal, dama nga noppalu. Pape Mahawa dafa demoon formation, Pape Mahawa Diouf. Pape Malick Ndour, waaw, Pape Malick tam, Pape Malick Ndour tam noppi na de.
Non, day kii, day defarwaat affaire yi, day kii.
Day defaraat jaaj yeeg yooyu.
Waaw.
Waaw, c'est vrai, parce que Pape Malick temps dafa xawoon ëppal tuuti.
Temps yii dafa téewoon bës bi, xam nga bës bi dafa ko sama grand la. Xoolal, wuy ma nag, fii ku nekk ak sa xarit, wóor na yàlla Pape Malick doo ko fii ci plateau bi. Toxo toxo toxo, waaye du ma nangu nga wax Pape Malick toxo.
Nee na commencé war nga dem, pourtant commencé war nga dem si Pape Malick.
Waaye sama xarit la, sama grand la, fii moom kenn.
Dañ ñaan maa la jaxase. Maa la yàq. Yàquma la. Man
Loolu la ñëpp di wax, nee nañ ko yow avant ngaa xam sa yaay ji da ngaa kii woon, waaye léegi da ngay mën a
Man lii naw si yéen laa yee. Dëgg la gaa, seetaan naa tuuti, waaye li naw si yéen laa yee. Pape Malick. Pape
Mel na nee na ay balaa moo dee rek mu ne seetaan naa tuuti, mu bàyyi seetaan naa tuuti, seetaan tuuti bu mu am. Ma ne ko Yaay ji dama ko mënal dara.
Dama seytaane la. Ku seytaane laa, mais luy naw si nit ñi laa yee. Pape Malick tamit dëgg-dëgg temps yi mi ngi reposé, mais dafa Waaw, il se repose parce que Pape Malick temps yi dafa xawoon ëppal tuuti.
Waaw, il se repose.
Buzz xawoon na bari. Bayre bi c'est bayre mu songo moo bari, gis nga bayre day ànd ak ci daay. Pape Malick xam naa comme mi ngi doog a mos affaire yi, bayre bi xawoon na bari, moo tax fi mu toll nii ba pare nag, ba pare xam na ne période bii wóorul.
Non, wóorul instant bi Instant bi période bi wóorul, buy taw doo fobeere.
période bi wóorul. Bu taw doo fa were, et puis ñaari kuy yaay mbëkkante.
Waaw, da ngay dem toog Di lekk sa ngurbaan.
Da ngeen toog fee balcon def comme ñun ñuy def. Di lekk sa ngurbaan.
Pape Malick Ngurbaan loo xam ngurbaan nii nii.
Looy wax nii?
Yii, boo fa demee moom la lay teeroo.
Ah.
Maa la ko wax.
Ngurbaan bu xel sax Dakar.
Laay la Pape Malick ngurbaan.
Sama xel a ngi ci sax.
Ngurbaan lay dundee.
Dimbale ma ci Pama, xam nga ma xam moom du ñu ay xarit, dimbale ma ci moom.
Ah bon?
Maa du sama.
Non, dinaa non.
Dimbale ma ci moom, mu may ma ci ngurbaan bi.
Yii.
Na ma may ci ngurbaan bi rek, waaw, moom Pa Malick.
Ma ne bu la defaralee ngurbaan ba jox la ko.
Dimbali ma nga wax ko na ma may ci ngurbaan, ndax ma temps yi damaa xaw a soj. Dañ ma kii.
Waaw, non, foog ñu yónnee Dinaa ko wax suba ñu yónnee la ci ngurbaan.
kii. Ñoo teye sama baat bi, nañ ma dimbali ci.
Ngurbaan
Na ma may ci ngurbaan bi. Donc Pa Malick tamit ñu ne ko naay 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 naay, ñee di xëm di xataraayu ba pare usu insisté ne delluwaat, mu delluwaat, ñee na ko ñibbil. Foofu nag mu toogaa doon gis nga naay yu bëri yooyu moo dagg xol usu bi. Ñu ne ma fa la yem. Ah, ñoom Babacar Fa ñëw ba tey ba ma gisee, xam nga tey maa ngi woon RFM matin, Babacar Fa nga am bii temps Babacar daa dugg rek génn. Dama jaaxal mooy même Madiambal tamit gis naa Madiambal temps yi.
Waaw.
Seetlu nga tey Madiambal.
Gis naa
woon. Xool Madiambal tey ba Madiambal sax dafa rajeunir.
Laa la bëgg a wax, dafa rajeunir ba pare gën a am yaram.
Gën a am yaram ba xool ba Madiambal biceps Madiambal ci kaw la yanjee.
Ah man
Madiambal ay biceps am. Parce que la jàkkaarloo xale yi.
Daa mel ni kuy altéro.
Mais acteur bi gos la jàkkaarloo.
Waaw, day damaa altéro rek.
Goos la Jàkkaarloo.
Sama xel dem ci ku ma dajal tribunal tey, xaw ma nan poste la tudd.
Kan?
Ndiaye poste, xaw ma nan poste, xaw ma mbay poste.
Edouard.
Nee na ma dama laa dégg nga ne da ngay jàng boxe. Ma ne ko waaw. Mu ne ma karaté laa lay jàngal. Mu ne ma boo demee nuyul ma Aïssatou Diop Fall ak Doudou Collé, ne leen wax leen xaw ma nan poste nuyu na leen.
Mooy Ndiaye Dakar Poste.
Chaque jour, nee na chaque jour dañuy seetaan, dañu leen tribunal.
Moom ni ko baax la, ñu ngi koy nuyu. Waaye Madiambal te gis nga Madiambal lu mu déggee daaj, Madiambal mi ngi xuuxal booy yi. Lii mooy en attendant les événements. Madiambal ba pare xoolal teewu Madiambal bi, xam nga ñoo waxoon ne Madiambal loolu ne mu ñuul kukk. Mais xoolal Madiambal tey teew bi nu mu amee éclat.
Oh, ma grand bi kay
Te Madiambal fi mu toll nii xam nga ne mi ngi respiré, xam nga ne France gee ak otom bi mu ne.
Waaw.
Fi mu ne nii Madiambal mi ngi respiré ba ma Madiambal rajeunir. Xale yi ñu ngi màgget moom, parce que usu moom keroog ko seen usu ngi màgget. Usu sikkim yaa ngi jaxasoo. Usu kenn xamul usu lu mu róol. Usoo ngi jaxasoo. Usoo ngi jeex tàkk te temps yii passé pourtant pataa woon et puis ma jaam usu moom lu muy neew garees. Usu temps yii passé pataa woon na fi ba biir bi génn.
Xel bi daa daloon.
Waaw, temps yi xel mi la woon.
Xel mi daa daloon.
Waaw, temps yi xel mi la woon.
Yow ba nga ko gëjee gis mu wax nga gëj a nga après bi nga ko gisaatee nga gis.